Médias, benn waxtu jot, ñu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Ateb étudiant bi soloon yére bu jigéen ne corom lay composé ci bac bi, ñoom ñaar ñëpp tey la ñu leen doon atte. Yoon daan na leen weeru kaso, waaye nag 7 fan la ñuy tëdd. Atte bi niki tey ji la woon ci tribunal bu Diourbel. Mbas mi di wéy di yóbbu bakkan, 18 nit ñoo ci faatooti niki démb. Xibaar bu tiis di génn àdduna meeru Demet Abdoulaye Elimane Dia, ñu doon ko woowee Kallaajo. Homme politique la woon, doonoon it homme d'affaires. Nataalam ci biir xibaar yi. Étudiant ya ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, app bi ñu leen joxoon ngir rek ñu jox ñu jóge ca pavillon ya, ndax ne université bi dafay tëj tey la woo, tey lay jeex. Ñoom ñëpp takk seeni bagage, wëlbateku nag di rafetlu dogal gi, ndax ne mbas mi ko waral. Suñu dossier bi ci biir xibaar yi, ñu ngi ko jagleel coow li wundu xaalis bi ñu ne jox nañ ko yenn ci ay këru tasukaayu xibaar ñeel fond force Covid 19 yi. Daañu ci ànd ak Ana Rocha. Biti réew, Georges Déthié Diop. Tàggat yaram, Soda Thiam. Yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, chantier yi nguur gi la ñuy waxtaanee ak la ca aju ñeel wàllum assainissement.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Babacar Diouf, nu ngi lay nuyu.
Jëla fay, Barthélémy.
Atte bi jeex na, tribunal joxe na dogalam ci étudiant boobu soloon yére jigéen ne corom lay composé. Ñoom ñaar ñëpp la ñu dal seen kaw.
Li ñu leen daan moo di weeru kaso woo xam ne ni 7 yi su ba bés yi la ñuy tëdd ci kaso Njaareem. Fi mu nekk nii nag, li leen dese ñu génn bareetul, wante ku jigéen ki moom moo ne ki nga xamante ni moo di Xaadim Mbub, ñëwal composel ma ci bac bi, parce que nee na ba ñuy waaj bac ba, ca ba bac bi desee benn fan ca la yëg ne dafa feebar ba ñu yóbbu ko ca hôpital bu Njaareem. Foofa nag la ko Xaadim fekk, mu ne ko daal moom li mu jàngoon yëpp dafa mel ni daf ko fàtte. Ca nee na nag ñaari mbir la amoon pour def, mu di soit mu bàyyi bac bi wala sax mu demandé Xaadim Mbub mu defal ko bac bi à sa place. Wante Xaadim demande boobu refusé wu ko benn yoon, daf ko ne yow de sama xarit nga, mënoo maa ñaan loo xam ne ni dama la koy nangul. Ca noonu la ñu dugg fi nga xamante ni moo di Njaareem, wut fa néeg boo xam ne ni dañ koy fay, ndaxte nag bëgguñu woon kenn xam li ñuy def. Boobu ca bésu bac ba, 6 heures du matin la fa ndaw si ñëw jox ko yéeram, maquillage ko, defar ko, mu dem ca examen ba. Moom nee na nag saa su demoon ci 3 fan yooyu yëpp, bés bu ci demee examen ba dafay yendu ba ngoon, parce que bëggul jóg di dox ñu koy xàmmee, wala sax muy wax du wax ak kenn fenn, fi muy toog lay toog daal, ndaxte ñoom ñaar seen démarche ak seen taay bokkewut. Wante ki nga xamante ni moo di procureur bi nag, bi mu jëlee kàddu gi, dafa ne woon ñu daan leen at weeru atu boo xam ne lëmm dañ koy tëdd, mais tribunal bi topp ko ci loolu, nee na daal ñu leen may seen chance ñu def li nga xamante ni mooy repentir pour amaat beneen chance ci seen dund. Ba tax mu tëj leen 7 bés yoo xam ne dañ koy tëdd ci kaso bi, ci at boo xam ne nii ñoom lañ ko, ci weer boo xam ne nii moom lañ leen tëj. Ñoom nag fi mu nekk nii ñaan nañ askan wi ñu baal leen, ñaan nañ ko tribunal bi, ñaan ko seeni waajur. Wante fi mu nekk nii daal mën nañoo xalaat ne ci fan yi dinañ génn ñibbiwaat ci seen kër. Wante li nga xam ne préciser nañ ko, nee nañ mbëggeel doxul ci seen diggante comme ni ko ñenn ñi di waxee. Dañu nekk rek ay xarit yoo xam ne ni ñoo bokk ci koñ bi, bokk benn Jurbel bi, moo taxoon ñuy dimbalante ci seen i biir, mais dara yu mbëggeel doxul ci seen diggante, Barthélémy.
Muy lu leer, xale bu jigéen ba moom daanaka éliminé nañ ko d'office.
Waaw, éliminé nañ ko d'office, te ki nga xamante ni moom mooy kii di xale bu góor bi di étudiant tamit, boo moytut ay daan dina daal daanu ci kawam, parce que sanction disciplinaire yi nga xam ne moo war a tëdd ci ndoddam, xam naa université yi dinañ ci àddu. Wante lu ci mënti xew, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi xaar beneen sanction ci wàllu société bi. Jot nañ sanction bi, ndax ci réseaux sociaux yi gis nañ ñu ngi leen di waxee. Wante tamit li nga xam ne moo di administration scolaire ak administration universitaire, peut-être dinañ am ay sanction yoo xam ne dinañ ko tëdd teg ci seen ndodd li nga xam ne ñooy Kange Dioum ak Khadim Mboup di étudiant bi nga xam ne moo doon composé ci place u xale bu jigéen bi.
Jërëjëf Babacar Diouf. Li ci kanam rawuti gët. Gannaaw examen bac bi université foofu nag, app bi nga xamante ni moom la ñu joxoon étudiants yi ngir ñu jóge ci pavillon ya, app woowule ni ki tey lay jeex, ndax xam ngeen ko université bi dafay tëj. Ñoom ñëpp a tàmbali takk seen bagage taxaw, wëlbateeku rafetlu dogal bi, ndax ne mbas mee ko waral. Reportage Umu Kalsum li.
Ci daara ju kawe ju université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ndongo ya ña ngay wëy di génn seen ay dëkkuwaay, wutali seen ay kër ngir yeggale fa vacances yi. Thierno Ndiaye di ndongo licence 3, moom takk na ay bagaasam ba noppi, fas yéene ñibbi Gossas. Mu ñuy wax ni ànd na ci tëj gi ñu tëj daara ju kawe ji.
Xam nga, troisième vague du coronavirus, comme xoolal nañu UCAD, waa université ñoom avenir de ce pays, donc kon c'est normal donc ñu def fermeture de cette université de 2 mois là. Comme yaakaar naa dañoo estimé que d'ici 2 mois pandémie bi dina xaw a wàññeeku.
Marcel Diouf moom it di beneen ndongo ñu dajeek moom ci biir université bi.
Je vais chez moi à l'instant même.
Mu yore ab matlaawam di waaj a jël taxi ngir ñibbi fële ca Fass Mbao. Mu jàpp ne bile décision lu war la.
Waaw, décision boobu tamit, comme xam nga, bu dee pour feebar bi la tamit, xam nga, pour ñun tamit aar suñu bopp tamit quoi, xam nga, parce que tamit feebar baa ngi law tamit tam ci dëkk bi tamit, xam nga, munuñ ne tamit amul, parce que xam nga mu ngi def ay cas.
Cheikh Diouf moom it di beneen ndongo nekk ci département histoire, ñi xamal ni lan moo waral boobu ba léegi mënagul woon génn ci bërëb bi.
Dama amoon deux examens, maanaam dama amoon examen sur table ak examen à rendre. Léegi bi ma paree examen sur table bi, boobu laa door a engagé examen kii bi. Waaw, te xam nga secrétariat bi dafa may woon une semaine après les examens.
Ak jàngoro ji di coronavirus nga xamante ni wàllante bi dafa gaaw, assemblée université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jël na dogal ne day tëj daara ju kawe ji. Ndongo yi ñu dajal nag ña ngay rafetlu bile dogal, ñu jàpp ne bokk na ci li dakkal wàllante jàngoro ji di coronavirus.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu xuus ci xibaar yi gannaaw ba 8 simili bootoo ci benn waxtu ak tiis bile génn àdduna Abdoulaye Elimane Dia, ñu doon ko woowee Kallaajo, moo nekkoon meeru Demet, nekk ci département bu Podor, moo nekkoon njiital holding Fortunes Capital. Moom nag njàngam, cursus scolaire am, mu ngi ko tàmbalee ta ca Ndembat Kan, nekk ci département bu Matam. Kallaajo amoon na li nga xamante ni moo di diplôme droit des affaires, looloo ko mayoon sax mu doon homme d'affaires, doonoon it homme politique. Nataalam ak Mamadou Oumar Ba.
Ci ay événement yu bëri, Kalaco fekkee nañ fi muy joxe ay chèque responsable yu groupement promotion féminine, maanaam groupement yoo xam ni dafa dajale ay jigéen ci commune yu bëri ngir ñu ubbi si ay projet. Association Dental UCAD itam ay yoon yoon rendre na hommage Kalaco ngir service bu muy rendre communauté pël ci Sénégal. Loolu yëpp tax ba ñu bëri wax Alliance pour le développement de l'émergence de Podor di ADEP neneen la daan defee politique lu bokkul nuñ ko daan gisee ci Sénégal, muy li niroog lool doxalinu responsable alliance bi di Abdoulaye Elimane Dia, muy nit ku wàccee boppam, ku jullite bu ñu sukkandikoo ci témoignage bi, ku disponible, waaye itam koo xam ne ku nekk mën nga jot ci moom foo mënti nekk ak koo mënti doon. Mi ngi am bakam ci lycée Mame Cheikh Mbaye bu Tambacounda atum 1994. 5 at ci kanam mu nekk maître en droit des affaires ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci spécialité bi ñuy wax droit des affaires. Atum 2014 ci élection locale yi, Abdoulaye Elimane Dia ñu tànn ko mu nekk maire commune bu Demet di village bu mu juddoo. Atum 2017, Kalaco taxawal mouvement de développement ci Île à Morphil, muy mouvement bu ñu ràññee woon ci jàppale ndaw yeeg jigéen ñi ci wàllu financement, ndaxte moom dafa jàppoon ni noonee rek la ñu mën a xeexee lii di ndóol ci Sénégal. Baaba Maal woy ko Kalaco, woy bi siiw lool ba jaare fa ñu bëri xam ko. Acteur de développement bi dem na te dootul dellu si, waaye dina wéy di nekk royukaay ci jeune génération bi.
Nataalu Kallaajo Mamadou Oumar Ba, jërëjëf. Ñu koy jàll ay mbokkam, jàll ko it mboolem acteur politique yi. Ñu wax ci wàllum feebar bi di mbas mi nga xamante ni mu ngi wéy di yóbbu ay bakkan. 18 nit ñoo ci ñàkkati seen bakkan ni ki démb. 64 cas grave ñoo nekk ci Sowétas ci jamono jile, ci 3203 test yi nga xamante ni def nañu ko. 811 ñoo ci dellu si amee doomu jàngoro ji. Ci lim boobule, 84 ya ay cas contact lañu, 722 di ay cas yu nga xamante ni cas communautaire la ñu leen di woowee. Seetlu gi mooy gannaaw tabaski bi, cas yi dafa yokk ci région yi. Ñu ne de mouvement yi ci tabaski bi bokk na ci li ko waral. Tax nag ñu seen xam-xam màcc ci wàllum santé publique di artu askan wi ne bu ñu deful ndànk dana gën a métti fii ci Sénégal. Nafissatou Sylla.
Déplacement yi nit yoo xamante ne amaana ñu ngi doon doxaale lii di virus delta jóge Ndakaaru.
Di zone épicentre jëmale ko ci biir réew mi ci jamonoy Tabaski bi, mel na ni moo indi li yokk li mu ñu amee coronavirus ba ci biir réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Cheikh Mbacké Lo, xam-xamam màcc nag ci wàllum santé publique, situation bi ni mel ñi ngi ko doon xaar.
Nit ñi voyagé nañ dem normalement, jaxasoo nañ ci biir oto yi dem et cetera. Li wóor ba wóor mooy dafa découlé ci Tabaski bi, maanaam ñi yoroon doomu jàngoro bi voyagé, am na ñu ko wàll, ñooñu tam ñu ngi wàllante. Et loolu moom mooy indi ñu retrouvé wu ci situation bi ñu am tey. Boo ko toppee chronologiquement, xool fa ñuy jaar yëpp ba yegg si fii, situation bu normal.
Bu ñu sukkandikoo ci docteur Serigne Fallou Samb, di secrétaire général bu Association des cliniques privées bu Sénégal, li gën a yées a ngi ñëw, bokk ci li di yokkute yenn foyer yi.
Sol ni rek dañuy wax dañuy jël foyer rek multiplier ko par 14. Semaine bii ñu nekk ak semaine bii ñu jëm day nekk ñaari semaine yu cruciales yi nga xam ne dañu war a nekk en état de veille pour surveiller l'évolution, maanaam ni feebar bi di lawee ci région yi. Parce que li ne Dakar ak Thiès ak Touba nekk ci yeneen région yi nga xam ne daanaka bëriwuñu ay docteur, ba pare bëriwuñu ay hôpital yoo xam ne bu nit ñi am feebar gi explosé dinañ ko mën a jël en charge.
Docteur Fallou Samb di artu nag askan wi ne troisième vague bi doon lu yomb a gagné.
Guerre la boo xam ne dañ cee perte ñaari bataille yu mag, mooy bataille yu communication bi, mooy wax ak doomu aadama yi, ak bataille stratégique. Boo xoolee moo tax mu bett ñu bataille bu nga xam ne li am foog gars yi daal di jéem a delloosiwaat seen xel.
Professeur Cheikh Mbacké Lo nag moom di gën a insister ci soññ yi.
Ba léegi c'est pas encore trop tard. Na population yi comprendre enjeu yi, na population yi d'accord di porter masque yi, di dandante ak di raxas seeni loxo. Mais nag suñ deful loolu moom dana law, parce que feebar bi moom amul nii amul nële, luy law la, loo xam ne day wàllante la, te day wàllante wàllante bu gaaw.
Kon noonee nag mel na ni li am am na ba noppi. Li ëpp solo nag jamono ji ñu war koo xam mooy fexe ba tegtal yooyee ñu topp ko, waaye rax ci dolli dem vacciné wu ji.
Feebar bi di mbas mi nu mu sonnalee këru liggéeyukaay tax nguur gi génne woon koppar tuddee ko fonds force Covid 19 ngir dimbali entreprise yi. Koppar yi ñu jox këru tasukaayu xibaar yi mujj jur coow, ndaxte comité bi ngi dafa ne séddale nañ ko na mu waree. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo di njaatigi këru tasukaayu xibaar yi nee nañu daal nañ ko séddale dara ci baaxul, lépp lëndëm ci seeni gët. Ana Rocha.
Gannaaw coowal ñeel distribution kit alimentaire yi bi la yoon nag, appui à la presse bi moom moo jur coow. 333 million ci suñu koppar ñu daal di ko joxe ay médias yu ñu wax traditionnel. Ci gis-gisu commandant Mouhamadou Moustapha Sylla, jiite cellule communication comité de gestion fonds force Covid 19, lépp jaar na yoon.
Boobu léegi ñu ngi dégg ministre de la communication, mais nit ñi ñu ngi tooñ, parce que fonds bi ci boppam ñaari instrument ñoo ko piloté. D'abord mu am comité de pilotage ak nombre 13 yoo xamante ni ñoom ñooy représenter différents secteurs art ak culture. Amoon na ay sous comité sectoriel nag, mooy instance de base yoo xamante ni moom moo doon représenté acteurs yi nga xamante ni sous secteur chargé déterminer mode bi nga xamante ni moom lañ koy joxe. Beneen bi ba ci rajo communautaire ak ñëpp, ku ci nekk maa ngi gis ku ci nekk jot nga li nga war a jël. Gis nga kii di Agence de presse sénégalaise, kii di Soleil, kii di Sud Communication, kii di groupe Walfadjri, kii di groupe Futurs Médias, kii di Extrafcom, Origine 2SA, Promo Consulting et Universel, Immédia, Africa 7, ku ci nekk jot nga li nga war a jot.
Waaye nag problème bi moo di dafa am réeroo jamono yi ci ndax koppar boobule mooy aide bi ñuy faral di jox presse bi tollu ci 1 milliard 300 million, wala boog mooy koppar yu ñu jagle woon média ci biir fonds force Covid 19 bi de. Njiital comité des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal di CDEPS gis ne daal am na lu bëri lu ci lëndëm. Mamadou Ibra Kane.
Parce que loi bi dafa leer. Xaalisu état bi, entreprise de presse yi ñoo ko moom. Léegi confusion bi am mooy force Covid am na 12 entreprises yi nga xam ne dañ ci bénéficier, et d'autre part aide à la presse bu nga xam ne entreprise de presse yi jotuñu le quart, maanaam 350 millions. Parce que ba léegi amul benn arrêté de répartition bu nga xam ne ministre bi daf ko waroon jël te jëlu ko. La nébuleuse là bi am autour de la répartition de l'aide à la presse, loolu moo ko waral, violation de la loi dès le départ.
Jokko nañ ci itam ak directeur de la communication Ousseynou Dieng, nee na pare na ngir andi bépp leeral ci coow li, waaye du mën a doon léegi léegi.
Ana Rocha, kuréel gi ëmb magistrat yi ci Sénégal mu di UMS daañu soppi njiit président ba ni ki samedi lay doon, 7 fan ci weeru ut gi la ñuy amal seen assemblée générale. Souleymane Teliko mi ko jiite ci jamono ji dina jébbal léngay keneen gannaaw def na ñaari mandat ba noppi. Ci xibaar yi nag ñuy intéressé wu rek ci bilan am lu ko gën a marqué, Mohamed Ali Mouba.
Buñ sukkandikoo ci Daouda Mine, nekk journaliste, nekk itam ku am xam-xam ci wàllu justice, Souleymane Teliko, président sortant UMS bi, def na lu mu man ci wàllu question indépendance magistrat yi.
Benn def Ba nga xamante ne âge de la retraite pour magistrat yëpp dem ba 65 ans, parce que boo xoolee en 2000 dafa am loi bu nga xamante ne Macky Sall moom moo ko voté lu woon à l'Assemblée nationale, dem am yenn magistrat yu nga xamante ne dañuy dem retraite à 65 ans, là où ñi nga xamante ne ñoom ñu ëpp ci magistrat yi dañuy dem retraite à 60 ans. Souleymane Téliko ne dafa jàppoon ni loolu normal et que magistrat yëpp benn lañ et que bu ñuy dem retraite ñëpp nañ demandoo 65 ans. Moom mu nekk premier combat bu nga xam ne da ko doon mëne. Beneen combat bu nga xamante ne mi ngi ko doon mëne mooy veiller à ce que ministère de la Justice ci boppam du nekk ki nga xamante ne dina mën a jox ay instructions procureur de la
Daouda Mine yokk ni looloo tax sa ñu koy buntu xatal léeg-léeg.
Déjà am na plainte bu nga xamante ne tey jii mu ngi ci kawam, Madiambal Diagne moom moo ko porté plainte. Te plainte boobu Madiambal Diagne bu ko mënee def, c'est parce que ministre de la Justice moo ko jox autorisation pour que mu def ko, parce que pour que nga mën a poursuivre magistrat, il faut impérativement ministre de la Justice daal di lay jox autorisation. Il suffisait que ministre de la Justice joxewul autorisation boobu noonu rek, Souleymane Téliko kenn du ko mën poursuivre. Beneen bi, gis nañ ne ministre de la Justice moom ci boppam porté na ko plainte, yóbbu ko fi ñuy woowee Conseil supérieur de la magistrature, ñu jugé ko sur le plan disciplinaire ba condamné noonu ko benn blâme.
Beneen magistrat nekk ci Cour des comptes, Aliou Niane, amul gis-gis boobule. Moom lu mu jàpp, Souleymane Téliko ak gaayam yi am na ay combat yoo xamante ni dañ ko sumb te nekkul seen combat. Aliou Niane nekkoon na président Union des magistrats.
Exiger démission wu ministre de la Justice, loolu ay magistrat munuñ comporté woo noonu. Loolu du jëfu magistrat, du jëfu magistrat et vraiment lu ñu mettitlu la, lu ñu naqari la, véritablement lu ñu naqari la. Et fi mu nekk nii jàpp nañ ne ñi nga xam ne ñooy jël bureau bi ëllëg war nañ am beneen comportement. Toog ba ne itam duñ waxtaanateeg, duñ toogateeg ministre de la Justice wala duñ waxtaanateeg ministre de la Justice, yooyu dañu jàpp ne yëfu xale la.
Aliou Niane yokk ni équipe bu bees bi war na toppatoo yenn dossier ci wàllu pension de retraite bi, naka noonu ci wàllu atu bi magistrat bi wax a dem retraite.
Il faudrait nga comprendre que itam warul am différence entre salaire bi ak pension bi. Foog pension bi ñu yokk ko ba mën a sauvegarder indépendance magistrat yi. Gis nga léegi fi mu nekk ni ñi nga xam ne ñooy professeur université yi réglé nañ loolu ba seen pension fi mu nekk ni ay dañuy xool seen dernier seen salaire bu mujj, pension bi day doon 80% seen salaire bu mujj wala 85% seen salaire bu mujj. Foog ñu àgg ci yu mel noonu.
Nu mantamel, assemblée générale bi dina am ci 7 fan août bi, daanaka samedi. Ci bés boobu dañuy xam kan moo nar a wutu kii di Souleymane Téliko ci boppu Union des magistrats bu Sénégal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci leneen, mbënd mi ca Matam, ndox mi fa wàcc ci fan yi nii jóge ci taw bi sonnal na leen lool. Loolaat merlo directeur des routes bi nga xamante ne mere na lool entreprise marocaine bi nga xamante ne moo yore liggéey bi ñeel route nationale numéro 2 bi diggante Ciloñ ak Ourossogui. Liggéey ba dafa tagga tembe. Ñu ne nag loola waral inondation yi gën a métti foofule, mu di tardement yi ñu nemmeeku ci app ba ñu waroon a joxe chantier boobule. Loolu nag merlo ki nga xamante ni moo di directeur des routes, mu signifié ko entreprise marocaine boobu, Ali Bandel Niang.
Lu kenn mënul nangu la moo di sentiment directeur bi yore wàllu yoon ci biir réewum Sénégal. Dog-dog yéeg yéex tànge gi ñu nemmeeku ci njeextalu RN2 bi, pàcc bi nekk diggante Ciloñ ak Ourossogui, kenn mënu ko baale entreprise bi nga xamante ni mu ngi ci yox yoxi bu baax a baax. Kilifa gi doon amal tournée ngir nemmeeku yàqu-yàqute yooyu le, jàpp na ni fii mu ne nguur gi day jël ay responsabilité am ngir que coono wi askan wi di dunde jamono yi ñu mën koo dakkal. Mamadou Alassane Camara ak ay techniciens Ageroute ñoo doon amal ab tournée.
Entreprise bi jël engagement ferme malgré le fait que 6 avril 2021 la délai bi waroon jeex, mais mu ne compte tenu li ko defee liggéey du ko mën a jeexal ci 6 avril bi, mais balaa nawet bi di dugg moom dina ko jeex. Ci loolu la ñuy sukkandikoo wax ak nit ñi nañu dal que effectivement travaux yi balaa nawet bi di ñëw dinañ ko jeex. Mais li ñu constaté que malheureusement des na encore 17 kilomètres de couche de base yoo xam ne war nañ ko traité. Loolu dañ koy déplorer, dañ koy vraiment ñàkk rafetlu, parce que tout simplement en tout cas ñu xayma li des, entreprise bi def liggéey bi. Su ko deful, en tout cas entreprise bi bu ko deful, Ageroute ak ministère ñu xool en tout cas ay pexe pour que liggéey bi mu jeex le plus rapidement. En tout cas dootuñu leen mayati li nga xam ne moom moo fi bu ñu xaaraat ba hivernage beneen di ñëw, tali bi di nekk ci situation fi ñu taxaw ni nag mooy Sinthiou Mogo. Li ñu constaté, dafa am lu circulé ci réseaux sociaux yi wane ne ndox bi dafa yéeg, mu tiital population yi. Ñaari ouvrage sax ñoo fi nekk.
Ci biir département bu Kanel, rawatina ci dëkkub Wendu Bosséabé.
Kilifa yi sax xalaat nañu fi mu ne ñun tabaxaat ab beneen pont ca Wendu Bosiabe ngir kon mën a sécuriser trafic routier bi bu baax a baax. Fàttali nag pont Wendu Bosiabe boobu, dëgëraay biñ ko yaakaare woon dañ ko fas yéene woon bàyyee noonu laata kon njombe yi di am ci taw bi njëkk wadd ci diwaan bile. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Département bu Kanel moom, lu ëpp 200 ay njaboot ñoo fa sinistré ndax inondation yi. Loola tax njiitu réew mi yebal fa ministre Samba Ndiobène Ka, mu indi ndimbal gouvernement bi ngir baaxee ko njaboot yooyu le. Muy nag loo xamante ne meeru Orkadiéré mu ngi koy rafetlu. Daouda Dia ci micro beeg Ali Bandel Niang.
Avant tout, ñu ngi sant Yàlla. Tey recevoir nañ fi ni délégation ministre Samba Ndiobène Ka, ànd ak gouverneur ak préfet ak sous-préfet ak administration bi nekk ci région bi yëpp. Ñëw nañu fii nii di xool, di nemmeeku population yi am fii nii jafe-jafe si inondation yi amoon ak taw bu métti bu amoon fan yee si gannaaw. Donc ñëw nañu, gis nañu population, gis nañu leen aussi, kontaan nañu trop. Ñun en tant que maire tamit maa ngi koy remercier moom le ministre, di remercier le président de la République, son excellence. Woon nañ ne musul fàtte sénégalais, sénégalaises yi boobu ba léegi. À chaque fois bu problème amee, moom day taxaw, te wane na lii tamit, ça ne fait même pas une semaine. Donc bu affaire bi amee léegi, ñëwoon na, délégation bi ñëw na, indi na fi ne ndimbalam aussi, indi nañ fi vivre, indi nañ fi tamit xaalis boo xam ne population ñi ci loru ci mbënn mi ñoom ñoo ko yelloo, ñoom ñoo ko moom. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant tamit délégation bi ñëw bi yëpp.
Daouda Dia di meeru Orkadiéré. Saté Wali dëkk la bu nekk ci commune bu Xelkom Birane, département bu Guinguinéo. Foofu nag askan wa dañ doon dox ay kilomètre kilomètre ngir mun a wallu seen dugub wala boog sax ñuy dem pour charger ji téléphone, ndax dëkk ba amul woon courant. Léegi loolee yëpp fàtte nañ ko ndax Saté Wali léegi am na courant. PUDC moo fa jaar niki noonu, naka noonu it yeneen 200 dëkk. Pape Mbaye Diaw.
Saté Wali nekk benn village bu nekk ci Xelkom Biram. Foofa nag askan wa jafe-jafe yu metti lañ doon dund ci ñàkku courant. Jigéen ñi dañ daan dox ay kilomètres ngir rek daal di mën a wol seen dugub ji, te it sàccum jur gi solo lan leen lool. Ki ko xamle di Ami Guèye.
Suñ doom fii lañ doon jóge di wali Kaolack, wala nga takk sa saret dem wali Kaolack, booba courant amul. Def nañ fi sax ba booy chargé portable foog nga jox ko dara ca yeneen ca fa courant am. Fii kenn mënu fee am béy, mënoo fee am xar, mënoo fee am dara, ndax boo ne wéet mu daw dugg fii, amul kii di lampe amu fi, dafay lëndëm kërus waaye nag.
Jafe-jafe yooyu nga xamante ni moom lañ doon dund nag ci ñàkkum courant, fi mu ne nii daal dinay deñ, ndaxte village ba waa PUDC daal dinañ koy électrifié. Jaraaf Alassane Ndaw moo nekk maire commune Xelkom Biram.
Dëkk la boo xam ne nii comme ni ko dëkk yëpp mérité, waaye rawatina nag Saté Wali statem quand même ñi fi nekkoon waroon na ñu defal leen courant. Donc doléance bu yàgg la, te yaakaar naa jigéen ñi wax nañ ko, parce que tey bëri ci ñoom ñoo koy bénéficier wu si, surtout allègement des travaux des femmes donc.
Ci 2000 village yi nga xamante ni dañ leen a wala électrifié, 200 daal dinañ ciy noppi. Ki ko xamle di Cheikh Abdou Lahad Lay, chargé électrification zone centre bu PUDC.
Ñu ngi ci programme d'électrification de 2000 villages bi son excellence président de la république initié. Saate Waale, Yàlla dogal na mu bokk ci lot de 200 premiers villages yi nga xam ñoom lañ jot a électrifié. Ñu ngi fi liggéey 2 kilomètre ak xaaj ci linéaire MT, lu toll ci 4 kilomètre ak lu ëpp lu topp ci BT bi. Ñu ngi fi installé aussi lu toll ci 42 lampe.
Meeru Xelkom Biram daal di woo tamit askanu commune am ngir rek ñu dem vacciné wu ngir mën a mucc ci Covid 19 bi. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Tchad, ay def ka ci ñaawteef dalati nañ ca kaw armée ba.
Noonu la demee, gën kaa tuuti 20 soldat lañ ca faat. Ay éléments yu bokkee ca organisation terroriste bi di Boko Haram ñoo song ci guddi gi l'armée ba ca région bu Lac Tchad. Ñu ne nag ñu ngi waajal ab offensive. Leeral yekk Nafissatou Sylla.
Attaque bi la nag ñu ngi ko jagleel kii di Boko Haram. Mi ngi am nag démb ci guddi. Gën kaa néew 24 militaire yu Tchad daal dinañ ci faatu, am ñu ci ñu bëri, am ñu bëri ñu ci am ay gaañu gaañu. Loole nag mi ngi am gannaaw ba ñu dellusee ci ab patrouille bay noppaliku, ci la leen Boko Haram daal di attaqué. Ki ko xamle tey ci suba nag di sous-préfet bu région ba di Aki Jiji. Moomee nag wax na ni 24 militaire faatu nañu ci, ñenn ñi am ay gaañu gaañu, mu am sax ñoo xamante ne ba léegi ni si xamuñu fan la ñu nekk. Attaque bi nag mi ngi am ci île bu Cukkutelia, nekk ci 190 kilomètres ci bët gànnaaru réew ma, boori N'Djamena. Ki dëggal attaque boobee nag di porte-parole bu armée bu Tchad di général Azem Bermandaw Aguna, waaye nag lank nay communiqué ci bilan bu.
Bu wér bi. Lac Tchad nag doon na gox koo xamante ne nag mel na ni ndox mi bëri na fa loolu wala sax moo fa ëpp, ak itam ay dex yu ndaw amaale ay îlots yoo xamante ne nag dañu fa dëkkee. Mu am ci yenn yoo xamante ne sax ay banqaasu groupe nigérian bi di Boko Haram la wala bu branche bi di État islamique ci Afrique sowu jant. Ci weerum mars atum 2020, lu toll ci 100 soldat yu Tchad nag faat nañ leen foofee, ñi ko amal di waa Boko Haram, ci presqu'île bu Bohoma nekk ci province bu Lac Tchad. Foofu tam doon na base bu l'armée bu Tchad. Di fàttali rek ni ci avril 2020, président Idriss Déby Itno amaloon na fa ab offensive jëmale ko nag ci jihadiste yi ca région boobee. Gox boobee nag daal di amal frontière ak Tchad, Nigéria, Cameroun ak Niger. Mel na ni attaques yi nag dañ fay gën di bëri, rawatina ci weer yi ñu génn, ndax jihadiste yi dañuy profité ci li ñu xam gox bee bu baax a baax.
Ca République démocratique du Congo moom, foofu ab cong lañ fa nemmeeku itam ba ñu faat ca lu toll ci 15 nit ci province bu Ituri, fa nga xamante ne état de siège moo fa ne 3 weer a ngi nii ngir xeex lépp li nga xamante ne moo di ñaawteef ya ñuy teg civil ya. Cong nag ñu ne groupe armé bi cosaanoo Uganda di ADF moo ko def. Mali nekk ci dëjub 3 fan door ko tey ngir delloo njukkal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkkee seeni bakkan ci accident bi amoon talaata ca Zambougou, ca région bu Ségou. Accident boobee nag diggante ab camion la woon ak busu transport. 41 nit ñàkkoon ci seeni bakkan, ñu bëri jële ci gaañu ay gaañu gaañu.
Ñu dem ca Nigéria. Foofu nag Amnesty International moo yëkkati ay accusation yoo xamante ni neen daal dëggu la jëm ci armée ba.
Organisation bi di Amnesty accusé armée ba, accusé force de sécurité yu Nigéria, ñu ne faat nañ lu toll ci 115 nit diggante weeruk mars ak weeruk juin at gii nii ci bunxatal bi nga xamante ne ñu ngi ko doon bunxatal mouvement sécessionniste bi nekk ci sud-est dëkk ba. Violence yooye nag dañu amoon violence, ay violence amoon ci réew yi nga xamante ne ñoo nekkee ci sud bu dëkk ba, tax ba gën kaa tuuti ñu ne 220 policier ak juróom-ñaar wala bokk ci membre de service de sécurité yi faatu ca. Loolu nag police moo ko wax jamono ji nga xamante ne médias locaux ya ñoom nee nañu 20 poste de police ak ay bureaux électoraux song nañ leen. Mouvement indépendantiste pour les peuples indigènes du Biafra, ñu koy woowee IPOB, moom ak aile militaire am ñu joxoñ leen baaraamu tuuma, ñu ne ñoo def violence yooyee. Waaye nag IPOB weddi na ko. Amnesty International ne force de sécurité yu Nigéria, gën kaa fës l'armée ba ak police ba ak agence de renseignement bu département des services de l'État, ñoom dañoo réprimer yooyee cong, faat ca ay téeméeri téeméeri wala bokk ay lu ëpp 100 nit, naka noonu itam ay civil. AFP ne police nag bu Nigéria nanguwut addu ca tuuma yooyu.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Soda Thiam. Soda, nu ngi lay nuyu.
Barthélémy Ngom, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias yëpp. Xibaaru tàggat yaram gi dañ koy rek daal di doore wàllum basketball ak finalu Coupe du Sénégal ñeel jigéen ñi nga xamante ni dafa waroon dox ci diggante Duc ak ASC Ville de Dakar. Boobee nag dañ ko rek daal di dàqandi ba jëmmi jamono. Ci loolee nag kay tàggat ASC Ville de Dakar di Ousmane Diallo xamal ñu ne ñoom noppi woon nañ ngir dugg ci final google, waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaye nag am na yaakaar ni daañu ko reprogrammé waat lu yàggul dara. Ñu teew luy kàddoom.
Ñun ci suñu wàll ville de Dakar, li ñu waroon def def nañ ko, préparé wu nañu, ñëw nañu pour jouer. Donc bi ñu ñëwee, suñu président moo ñu informé que ne final bi dañ ko annulé par le président de la fédération pour des raisons de sécurité. Donc voilà, c'est ça. Donc noonu lañ ko yëgee et puis donc noonu la ñu retourné. Liñ ci mën wax rek mooy décision la boo xam ne kilifa basket moo ko jël, am na fu mu ko teg. Donc le fait mu jël ko, léegi ñun li ci des mooy ñu ngi xaar suite bi pour xam lan la fédération bi décider pour li des ci saison bi. Loolu lañ ci mën a def, amuñu leneen luñ ci mën a wax. Li ci des mooy ñun suñu côté ça va, ñu ngi toog daal di xaar. C'est vrai que saison bi yàgg na, bëggoon nañu mu jeex, jouer ko mu jeex. Donc dirigeants yi ñu ngi def les moyens toute l'année sonn, joueurs yi ñu ngi def toute l'année effort sonn, entraîneurs yi pareil. Mais lii la Yàlla dogal. Donc maintenant ñu nangu ko rek di xaar maintenant lan la fédération décidé pour la suite.
Ousmane Diallo. Mbas mi di coronavirus waaye itam ñàkkuma service d'ordre nag moom moo taxoon ñu daal di reporter googule final. Ci loolee nag, finalu playoff ñeel góor ñi nga xamante ne nag ni ki njeextalu ay bés bi lañ ko daal di jàpp, boo deful ndànk moom tamit dinañ ko rek dàqandi bu fekkee nag ni coppite amul ci situation bi, maanaam am ay force de l'ordre. Waaye ci loolee nag, Fédération sénégalaise de basketball di xam leen ni ñoom ñi ngi def seen kéem kattan ba rek ñu mën a àggali saison bi ci jàmm ak salaam ak ñeenti final yi nga xam ni moom la ñu war a amal. Basketball la ñuy desandi ba léegi ak équipe nationale ñeel góor ñi nga xamante ni ñi ngi waajal Afrobasket ba ñuy amal ca Kigali fële ca Rwanda, 24 ci weeru août jàpp 5 fan ci weeru sattumbar. Papa Moustapha Diop di ailier bu Dakar Université Club nag di xamle ni que ni rafetlu na bu baax complicité bi am diggante joueurs yi, waaye itam liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy def ci séance d'entraînement yi. Ñu teewli kàddoom.
État d'esprit groupe bi nice quoi, parce que genre on s'entend bien tout le monde. Grand yi ñi ngi jaxasoo ak xale yi, xam nga, di leen xelal, di leen conseiller ci biir terrain bi, di leen jàppale lu bëri, di leen aider ci système yeeg yooyu noonu quoi. État d'esprit bi moom nice quoi. Ñu ngi entraîner chaque jour, di joxe le maximum comme ni ñu ko coach Boni di waxee, parce que lu ci des bëriwul. Ñun ñoo mën a jàppalante suñu biir, joxe le maximum, génnee lu nekk ci ñun yëpp pour mën a apte pour défendre couleur dëkk bi dignement. Tournoi bi tamit dinañu aider ci lu bëri aussi pour ñu mën a représenter dëkk bi. Maa ngi gérer sama bopp physiquement parce que coach Boni daf ñuy jàppale aussi, mu ngi ñuy libéré bu ñu amee match dem jouer ji ñëwaat. Aussi suñu coach yi fële tamit comprendre nañu, xam na ni ñu sommes en équipe nationale te actuellement nii ak pandémie bi du doon yoon ñu di génn everyday di dem di entraîner club bi. Dañuy bàyyi ñu relax fii nii benn entraînement ak équipe nationale. Ñun tamit on prend acte, ñu ngi essayer garder suñu physique pour mën a défendre tamit suñu club foofu noonu. Am naa si yaakaar bu baax si équipe bi parce que bëri na xale, mag ñi tamit ñu ngi jàppale xale yi bu baax, te ñun ñëpp benn lañu. Yaakaar naa bu ñun ñëpp bu ñu yëkkatee dóorandoo, incha Allah dinañu mën a indi trophée bi fii Sénégal, incha Allah.
Pape Moustapha Diop. Ni ki tey jii ci suba nag ca Dakar Arena, ndawuk Boniface Ndong yi tàggatuwuñu, waaye nag équipe nationale ñeel jigéen ñi nga xamante ni ñoom it ñi ngi waajal Afrobasket féminin bi war a am ca Cameroun 17 jàpp 26 ci weeru sàttumbar, ñoom ñoo fa daal di nekkoon. Lu toll ci 20 joueuse ak ñett nag ñoom ñoo daal di amal seen tàggatu gu njëkk foofee ca Dakar Arena. Yacine Diop képp nag moom moo daal di nekkul woon ci groupe 24 joueuses yooyu la, waaye nag moom xamal nañu ne jot na amal ñaari tàggatu yi nga xamante ni moom la ñu njëkkoon def ca stadium Marius Ndiaye. Ñu wax ci wàllum football ak élection Fédération sénégalaise de football yi. Gannaaw démb Madi Touré nag, tey ji équipe consensus bi Sénégal Manko wuti ndam li dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi bu 16h jotee lay doon. Ci loolee nag, candidat wu consensus bi di maître Augustin Senghor dina rek présenter bilan wu Fédération sénégalaise de football, waaye itam addu ci li nga xam ni moom moo di programme de gestion consensuelle bi. Ñu jeexalee wàllum Jeux olympiques yooyu am ca Tokyo. Benn athlète sénégalais nag képp moom moo daal di des ci foofule, mu di Adama Diatta mi nga xamante ne ni ki ëllëg la war a yéeg, war a amal lii di huitième de finale ci wàllum lutte libre lay doon ci moins de 65 kilos yi. Ñu fàttali rek ni juróom-ñetti athlètes yeneen yu Sénégal yépp nag ñoom dañu leen daal di éliminer. Ci ñoom ñooñee bokk na ci escrimeuse bi di Ndeye Binta Jong. Moom nag xamal nañu ne rafetlu na bu baax participation ci Jeux olympiques yi am ca Tokyo, waaye tamit am na yaakaar def lu gën lim fa def ci yeneen compétition yi di ñëw. Ndeye Binta Jong nañu teewlu ci micro suñu confrère bi di Yatma Diaw.
Kontaanoon naa bu baax ci li ma yóbbu suñu drapeau ci jongante bu mag boobu nga xam ni képp kuy def tàggat yaram ci àdduna bi danga fay ñaan Yàlla dem. Kontaan naa tamit ci li ma fa yóbbu sama tur te dina fa des ba faw. Bokk ci jongante bi nag du lu yomb, dafay laaj lu bari te dina la jëlal ay at yu bari pour préparer ko. Man li ma ci bokk rek mel na ni comme gañe naa, ndax metti woon na torop, ndax fi ma jaar yépp te mu metti torop nag. Jàng naa ci lu bari ndax bëggoon naa dem fu sori, waaye Jom ak jàmbaarte rek doyul woon ci kanamu ki nga xam ne moom mooy ñaareelu nit bi ci gën a xarañ ci àdduna bi. Léegi nag compétition bi jeex na, dañuy demaat liggéeywaat pour yeneen jongante, ñu waajal Paris 2024 ndax soreetul.
Ndeye Binta Jong, kon Barthélémy Ngom, li ma fi ruse woon ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Soda Thiam, ñu ngi lay gërëm. Laata ñuy dem ci li ci yéenekaay, xibaar bi nga xamante ne mu ngi tukkee ci Babacar, ci Baye Assane Diaw, suñu ndaw la ca Linguère. Ñu lay ñaari waxambaane ñoom ñoo lab ci guddik démb bi ca Ngayeen. Ngayeen la dëkk, lab ba ñàkk seen bakkan. Ngayeen la ba dëkk la bu nga xamante ni mu ngi nekk fu sorewul ak commune bu Linguère. Ñaari néew ya nag daal dina leen jëlee ca ndox ma. Waa sapeur pompier ñoo def lu ne mel. Daañu ci dellusiwaat si suñu yeneen jotaayu xibaar.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guléet yaa ngi bëgg a bari ci woppi Covid 19 ji. Ñii faatu ci coronavirus bi, bés bu Yàlla sàkk ñu dégg ci lu ñe mësuñu ko cee dégg. Le Témoigné nañu dégg nañu démb ci bilan bi loo xam ne bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi mësee su ko cee dégg, mu di 29 doomi aadama yu wopp ji yóbbu ci 24 heures. Ci jëf joojee la yéenekaay bi sukkandiku ba tax mu bind ci xët mu njëkk ne joote ji mi ngi gën di yokk bés bu nekk. Joote joojee mu di coronavirus bi, Le Quotidien nee nañu ni muy lore sax jamono ji moo yéeme: 29 nit yu faatu ci benn bés. Ci diwaanu Kees, journal Le Quotidien nee nañu la ñu fa seetlu moo di na fa feebar ba di faataatee dafay gën di yokk, ne ci diiru 15 fan mbas mi yóbbu na fa 103 nit. Ñii saytu margo bu juma kër Maam El Hadj, mbir mi moo ngi leen di bëgg ëppi loxo, ndax ñoo ngi xam ne ci biir journal Le Quotidien bu njëkkoon danañu toog 2 semaine wala sax weer woo xam ne la ñu fay rob gën koo bari du weesu ñaari néew. Léegi nag bi mbas mi duggee ca dëkk ba ak léegi, rawatina ak troisième vague bi, bés bu nekk danañu fa rob lu mu néew néew juróomi nit. Ba tey ca Kees, waaye ca département bu Mbour, Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne foofee ñàkkub centre de traitement épidémiologique mu di CTE moo leen sonal. Tribune wax ñu ne wax ji mooy situation bi moo ëppi loxo jamono ji. Troisième vague bi ak variant delta bi moo àndal mi ngi mel ne mawti ci kaw askan wi. Ñiy ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi, bés bu Yàlla sàkk dafay gën di yokk. Firnde li moo di 29 décès yi ñu am démb. Anki dina kay nañu delta bi ci boppam moo naqari deret te sonal lool ndaw ñi mu di jeunes yi. Docteur Ibrahima Sall di leeral ci xët mu njëkk journal bi ne malade yi ñuy yóbbu soins intensifs, bu ñu doon 100 la, 38 yépp, maanaam 38% yi, ñoo ngi toll ci diggante 19 ans jàpp 50 ans. Professeur Xavier Guèye di infectiologue feelu ko ci xët mu njëkk Enquête ba tey di wax ne dañuy gis ay jeunes yu feebar bi dal, daaneel leen, sonal leen, faat leen te amuñu woon benn comorbidité, mu di feebar bu ñu doon sooxaale. Bu ñu soox nañu dëgg tànk yi ba mu dëgër. Dem ci Source A mi xëy di ñu jàngatal oxygène bu seer bi ni mu doon jekkalee malade Covid 19 yi ci clinique privée yi. Li mu ci gis moom Source A moo di clinique privée yi dañu doon dund ci kaw askan wi. Mu ne ñu bi feebar bi yegsee ci la ñu tàmbalee jëndloo malade yi oxygène ci clinique privée yi. Biteelu oxygène bi daan jar 47 000 jàpp 48 000, demoon na ba yegg ci 90 000, maanaam 20 000 yu manqué ñaar. Laata wopp ji di yegg sit, biteelu oxygène bi daan na yàgg, waaye léegi munta weesu 24 heures. 25 personnes, maanaam 25 nit, Vox Populi nee nañu moom la jàngu bi ci réew mi di église bi maye ngir ñuy teew ci armeel yi bu ñuy denc néew ci jamonoy Covid bi. Dogal boobee bàyyee ko ci archidiocèse bu Ndakaaru. Ni ko journal bi jàngate ci xët mu njëkk moo di église bi waneeti na yoon wi gile yoon. Ñu wax ci convocation bu njiital suma assistance di docteur Babacar Niang. Libération mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw ba ñu ko déggee mu ne woon du wuy ji waa gendarmerie ci seen convocation bi, moom docteur Babacar Niang mujj naa dem wuy ji. Ba mu tontoo enquêteurs yi ci seeni laaj bu nuppi, ca la ñu ko bàyyi mu dellu këram. Libé nañu am nay xibaar yu ñuy xamal ne war na fa delluwaat, waaye ba mu fa demee démb yóbbuloon benn preuve buy firndeel li mu waxoon. Walf Quotidien wax ñu ne la mu waxoon moom docteur Babacar Niang mu di matériel médical bu ñu jagleel hôpital public yi ngir xeex mbas mi, ñu koy jël di ko jaay ci clinique privée yi. Démb moom docteur Babacar Niang passé na examen de contrôle am. Corps de contrôle yi ci réew mi, La Tribune nee nañu doxal ak leeraange wala dox ci lu leer du yomb ci ñoom, muy OFNAC, di Cour répression enrichissement illicite, di Cour des comptes, di Conseil économique, social et environnemental ba ci Haut Conseil collectivité territoriale. Seenu transparence la ñu piégé, seeni rapport ak seeni xalaat fa ñu ko joxee fa la yem, ci tiroir yi ci lay mujj ñaare. 24 fan ci weeru décembre, maanaam 24 décembre, nit ñi danañu mën a tàmbalee di dem ak dikk ci train express régional bi. Xibaar la bu ministre Mansour Faye joxe, mi ngi ko joxe ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, ministre infrastructure, transport terrestre ak désenclavement di Mansour Faye moo xëy di waxtaan ak waa L'Observateur. Mbir meneen mu wax ci train express régional bi moo di ticket bi 100 lay tàmbalee ba 200. Code de la Route bi ak coppite yi ñu ci namm ci réewum Sénégal, fañ ko fas yéene jaar ak la ñu ciy séntu. Moom Mansour Faye, jëwriñ gi ñu dénk wàllu dem ak dikk ci tali bi, mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi. Dem beeg dikk bi ba tey, waaye gile yoon ci wàllu jaww ji, mu di transports aériens ak L'Info mi bind ne compagnie bii di Air Sénégal, tukkikat yi koy faral di jël ñu bari ci ñoom amuñu ci compagnie bi lu leen neex. Ñoo ngi ŋàññ ab liggéeyam ak i doxalinam, ndax nee nañu bu dul ay billets yu seer, di ay avion yuy tardé wala ñàkk communication. Journal bi nañu li koy firndeel moo di keroog altine, vol bi fi waroon a bàyyeekoo 16h10 dafa tardé ba minuit 45 la fu mujjee bàyyeekoo, te amuñu kenn ku leen ci indi lu leer ba ku leen ci wax lu ñu mën a dégg. Ñu wax ci li ci xët mu njëkku Les Échos: ca Médina Fass Sicap Mbao fa la xewe, mu di benn borom boutique bu faatu ci anam yu lëndëm. Yéene kaay bi nañu moom borom boutique ba, ba mu faatoo, askan wi xaaruñu sapeur, ñoom ñoo jangte-jangtee néew bi yóbbu ko ca margo ba, bëggoon koo rob, waaye bi ko police yëgee fa la rob ba yam.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail jur gi laadum ak jur gi tout ruminant moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ñu gërëm ko moom Mamadou Mohamed Ndiaye. Yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Chantier yi nguur gi la ñuy waxtaanee ak la ci aju ne assainissement. Seetlu gi mooy dafay faral di andi ay problème, rawatina ci wàllum assainissement bi. Ñu ngi ci ligne bi ak Yatma Dieye. Monsieur Dieye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Voilà, yow yaay directeur de l'environnement ak it yore wàllum libération emprise ya ca APIX. Beneen intervenant bi di Meissa Niang. Monsieur Niang, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Barthélémy, oui. Jërëjëf. Yow consultant nga di it promoteur immobilier. Laaj bu njëkk bi ñu jagleel ko monsieur Dieye, directeur de l'environnement et de la libération des emprises à l'APIX. Directeur, seetlu gi mooy c'est vrai nguur gi mu ngi def ay jéego yu am solo ci wàllum liggéey, moo xam ci chantier yi la, mais problème bi mooy chantier yi dafay faral di andi problème te dafay faral également di yàgg. Lan moo ko waral? Étude ba ca war moo dul am, entreprise yi ñooy am ay manquement ci liggéey bi. Ci gàttal, lan moo ko mën a expliquer?
Projet dafa am ñetti mbir yoo xam ne ñoom ñoo yore délai yi de manière générale. Benn bi moom mooy planification travaux yi, beneen bi moom mooy planification wu koppar bi nga xamee ni moom la ñu war a jagleel liggéey beeg ndàmpaay yi, ak beneen bi moom mooy wàllu nit ñi ñu war a jógal. Donc bu ci nekk mën na am jafe-jafe ci li ñu sóoroon, mais jafe-jafe yooyu dafay ànd ak liggéey bi, parce que yenn saa yi di nga bëgg nekk ci benn bërëb di ko liggéey, boo gasee ci biir gis ni réseau yi fa nekkoon dañoo jaxasoo jaxasoo boo xamee ni intervention bu muy laaj mën na yokk délai yi, parce que mën na am réseau bi indi ndox mu set mi, bi yóbbu ndox mi nga xamee ni dafa tilim, bi yóbbu courant bi, bi yóbbu téléphone beeg yooyu. Donc il faut que liggéey bi def ba nga xamee ni ñi nekk ci gox boobu ñu bañ a am jafe-jafe ci liggéey bi, am ay ndox par exemple bu coupé seen boor ak yooyu.
Waaw.
Mu am aussi li nga xamee ni moo yëngu ci wàllu nit ñi. Loolu muy beneen jafe-jafe, parce que nit ñi, boo seetee, seen jóg dafa yombul, parce que jógal nit, xëy na mbir mi mu yore am na ñu mu ko bokkal, il faut que ñoom aussi ñu déggoo ci seen biir. Il faut que nga xam ñan la, identifier leen. Bu ko xaymaa ba ñu dem ci kii bi, ñu wax ak ñoom ba d'accord ba ñu jële leen. Te bu ci amee ci benn diir boo xamee ni ñu nga war a def liggéey, mu am benn wala ñaar ñoo xamee ni seen dossier parewul, xëy na parce que am na affaire ndono yooyu ci am rek, day tax portion boobu ñu yéexal. Bu dee itam des fois mu am ay période njàngu xale yi.
Oh là là, monsieur, allo, monsieur Dieye.
Waaw.
Réseau bi dafay indi problème, xam na déggoo bi doo mën a déplacé wu tuuti rek nga baal ñu àq.
Waaw.
Voilà, là c'est bon, là c'est bon, là c'est bon.
Voilà, donc ma doon jeexale ci côté li nga xamee ni moom mooy yenn saay di nga bëgg a tëj benn bërëb pour def fa liggéey, waaye nga xool ni foofu noonu ak njàngu xale yeeg événement yi mën a am gox boobu noonu, boo tëjee foofu noonu day yokk jafe-jafe yi. Nga ne lii duma ko tëj léegi, naa bàyyi ba vacances scolaires jot ma doogaa di ko tëj. Donc yooyu yëpp day tax que planification du loo xamee ni day toog benn bërëb, dafay dynamique, ànd ak projet bi di dem ak moom.
Et loolu mooy indi yenn saa yi yenn yéex-yéex yi nga xam ne ni mën na am ci travaux. Mais après dañuy def toujours ay planning pour rattraper loolu. Des fois ñu yokk diir bi ñuy liggéey, yokk équipe yi.
Mais yenn saa yi, xam nga, de parfois population yi ñoo dul xam te kenn du leen wax aussi.
Waaw, waxtaan bi moom, c'est vrai que moom dafa am solo ci lépp. Am na boo xoolee par exemple projet yi ñuy liggéey, muy wàllu projet TER wala même ci Pikine irrégulier sud, dañuy am li ñuy woowee bureau de proximité. Bureau yooyu noonu dañ koy sànc ci gox yi nga xamee ni fa la travaux yi am, pour que ku am looy laaj ñu nga mën a ñëw foofu, ñu expliquer la travaux yi, détails yeeg lépp nga xam ko. Beneen bi moom mooy aussi ci préfet yi dañuy boot njaboot goo xamee ni mu ngi ëmb maire yi, délégué de quartier yi, association yi, groupement yi nekk ci koñ yi. Ku ci nekk koo xamee ni war nga am loo lëkkaleeg projet bi pour que yenn décision yi ñu koy waxtaanee foofu, di ko jëlee foofu. Muy décision pour tëj benn bërëb, muy décision pour benn ci délai doxalin bu ñu ko war a doxale, muy décision parfois même ci information yi nit ñi am ñoom ci seen bërëb bi, nan la mbir yi di doxee ci wàllu inondation boobu. Yooyu yëpp dafay yokk ci données yi nga xamee ni dañ ko utiliser pour di jël décision. Donc am na structure yooyu pour waxtaane nit ñi mbiru projet.
Mbiru projet, d'accord. Maa ngi dellu soit ci yow léegi, monsieur Dieye. Monsieur Niang, yow consultant nga di promoteur immobilier. Est-ce que yaakaar nga ne ci conception bi li ci war yëpp gis nga ne ñu mu ngi am ci chantier yi?
Waaw, maa ngi lay gërëm, Barthélémy. Xam nga, ci wàllu liggéey boobu, ñun boo gisee promoteur mu ñu ciy wax, c'est parce que lii état bi di jànkoonteel ci travaux yi, ñun am nañu les mêmes problèmes. Mooy maanaam boo buggee liggéey ay wàllu nawet, ay tout ça, y a plein d'inconfort yoo xam ni yow prévoir loo ko, sóoraale woo ko. Bon, beneen bi moo di nekk ni xam nga moom wolof, comme ni ñu koy waxee ci tubaab rek, nen moom boo ko buggee togg faw nga toj nen. Donc loolu nekk na loo
Ku bëgg, maanaam daal ku bëgg omelette faw nga toji nen.
Faw nga toji nen daal. Donc loolu nag il faut que ñu jéem a seet. Loolu laay conseiller monsieur Dieye. Mooy ci étude d'impact environnemental yi, xam nga am na ci benn volet boo xam ni dinañu convoquer ñëpp pour ñu assister une séance publique. Mais souvent foofu la information bi dul nekk. Man def naa étude impact environnemental ci yenn projet. Mais réunion boobu ngay def noonu, ay 10 nit a fay ne wala juróomi nit. Alors que buñ ko jéemoon def, comme aujourd'hui nous sommes à l'heure des TIC, am nañu ay télé, ay rajo, ay yu mel ni yéen, RFM, TFM, et cetera. Ñu mun ko def benn affaire boo xam ne buñ ko mënul def audience publique sax, ñu def ko loo xam ni débat lay doon wala information bu ñuy def télé, boo xam ne ñëpp dinañ xam. Mais buñ ko defee film publicitaire boo xam ne day circuler, nit ñi naan bon, fii dañ fiy def BRT. Am na ñoo xam ne ba tey xamuñu luy BRT. Même man mii, boo ma buggee expliquer le contenu de ce projet là, man mii nekk dans le secteur, mënu ma la ko expliquer. Gis naa ñu ngi liggéey tey suñu zone bi fii côté ay Liberté ak yooyu, gis naa ne ay tronçon ñuy génn, mais ba léegi le principe du BRT ak circulation bus yi ak tali bi nga xam ne moom lay usage yi di jël, ba léegi kenn xamu ci dara. Da ngay yeewu rek gis travaux ñu gas fenn. Beneen mbir mi moo di comme ni mu ko expliqué, affaire impact yi nga war a dédommager nit ñi ak yooyu, ça pose problème. C'est des problèmes juridiques yoo xam ni ñun ñi terrain yi ñuy jënd, même problème la ñuy am. Da nga gis koo xam ne faatu na depuis 1930, succession kenn mus ko def. Donc yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Mais man li may conseiller autorité rek mooy beneen yoon bu ñuy def travaux yu mel nii, ñu mun a def séquençage boo xam ni li ñu jot a tijji, ñu liggéey ko ba nga xam ne dinañ ko mën a tijji, même sax à la limite sax bu ñu ko mënee ubbi circulation sax foofu pare. Mais boo xoosoo
Maanaam daal ñuy def par ay séquence moo gën ñu gasandoo yëpp.
Ba complet ñu defaat, parce que booy xool ñiy liggéey tali di avancer.
Effectivement, par noonu la ñuy def, par étape.
Par étape bu ñu lekk dañ koy liggéey ba mu àgg, ñu jëlaat beneen. Mais tey boo xoosandooyee lépp, am na ñoo day dem ba yenn gars yi opposants yi ngay dégg ñu naan gars yi dañu xoosandoo dëkk bi yëpp pour wane ni ñu ngi liggéey. Xam nga li ñu naan gémmiñ bu kii du wax jàmm. Donc yooyu aussi il faut l'éviter. Moi, c'est le volet bi nga xam ni moom laay conseiller autorités yi côté boobu, pour que vraiment l'information puisse circuler, pour ñu xam les tenants et les aboutissants de ces projets, mu bañ a nekk rek mbirum spécialiste ak intellectuel boo xam di nga toog def sa réunion, def sa benn panneau d'affichage, mu yem fa. Mais après les composantes kenn mënu la ci expliquer. Parce que tey boo xoolee axe route des Niayes bi ba Parcelles, am na lu bari loo xam ne def nañ ko, dugal nañ bus yi pour évacuation eau de pluie, mais li ci topp yëpp xamul lan lay gars yi liggéey. Dañoo tëj yoon yi rek, kenn xamul lu fa ne. Chantier yi mel ni lu taxaw. Bon, ñi ngi liggéey nag yeneen côté yi, donc dafay nekk benn.
Askan wi di ci souffrir.
Voilà, di ci souffrir. Booy dem ba Sacré-Cœur, grillage yi, pënd bi, poussière bi, la qualité de l'air à Dakar déjà pose problème. Boo ci buggee dolli Poussière là bi latérite bi di indi day nekk problème. Moo tax di ko liggéey ba mu àgg par tronçon. Ñii déparé fii, ñii déparé fii, ñu daje, comme li ma expliqué woon sànq États-Unis bi ñuy def jonction est ouest par le chemin de fer. Xam nga dañ ko liggéeyee séquençage boo xam ni dafa am un point de rencontre, n'est-ce pas? Loolu daal nekkoon na loo xam ni ci wàllu planification, loolu rek laa ci amoon comme xalaat.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, monsieur Niang, pour tëj. Alors monsieur Dieye, wàllu séquençage bi, c'est vrai que monsieur Niang mu ngi koy évoqué tout à l'heure. Est-ce que yaakaaroon ne bu ngeen ko defoon ci lay gën?
Xam nga am na loo xamee ni dafay jekk ci xalaat. Mais bés boo ko bëggee def, yeneen jafe-jafe ngay jànkonte. États-Unis bi muy wax foofu àll la woon. Fii yaa ngi ci biir dëkk bi. Donc dëkk bi, yoon yi nga xamee ni moo fi ne barewul. Donc am na yoon yoo xamee ne boo fa ne di liggéey, faw mu am jafe-jafe ci dem ak dikk bi. Séquençage yi nag dañ koy def à chaque fois ci travaux. Dafay dépendre ci li ngay def comme travaux, parce que defar tali rek bokkul ak defar tali boo xamee ne dafa am raay. Parce que yeneen contrainte la fay lay indi. Am na appareil yoo xamee ne par exemple bu ñuy intervenir di def nivellement ci yenn zones yi wala dara, wala ñuy def ay profilage, wala ñuy def boo xoolee li ñuy wax ay profil topographique yenn pour train wala yooyu. Appareil yooyu bu ñuy intervenir, bu ñu intervenir ci tronçon bu ndaw, seen liggéey du am njëriñ, day naax saay. Donc yenn saay dañuy soxla intervenir ci xàll bu xaw a gudd. Donc loolu moom mooy indi ni ñuy liggéeyee. Mais lépp li nga xamee ni moom mooy communication bi wër loolu, boo xoolee même ci BRT bi ñuy wax ni film yi jot a jàll ci télé ci wàllu BRT di wax ni ñuy ni dinañu tëj fii ak fii, gendarme yi di expliquer ci TER bi itam, ñuy def même type de communication au niveau local, di wax ak nit ñi, di dem ci école yi, di dem ci mairie yi et cetera, di def affichage. Donc loolu yëpp day wane que planification bi day aussi da nga koy méngale ak dëkk bi nga ne. Moom mooy Dakar dañ fi dëkk ba pare. Et que donc forcément fépp foo laal travaux rek, des fois defar benn tuyau wala defar benn égout nii rek, mën na indi embouteillage ci dëkk bi. Donc looloo tax, mais loo xamee ni dañ ciy bàyyi xel.
Léegi par rapport ak délai chantier yi, lu waral yenn saa yi délai bi pour ñu respecter ko di doon problème?
Délai yi en fait mooy li ma doon expliquer léegi ci wàllu contrainte planification yi, parce que yenn saa yi di nga repousser yenn délai yi parce que xàll bi nga xamee ni war moom nga war a liggéey. Boo jëlee projet TER, 14 à 16 000 sax, parce que maa ngi wax 114, mais lu mat 10,006 nit yu amoon alal ci foofu noonu jëlee nañ leen ci xàll. Donc ñooñu noonu, ça veut dire que bi ngay door sa projet jógaguñu. Donc délai boobu noonu, xam nga loo ko planifier planifier, boo demee ba ci biir, am na yoo xam ne ni daf lay rëcc. Ki nga xamee ne amul këyit, nga xool nan ngay def ak moom ba wàccoog moom fay ko. Xam nga loolu beneen liggéey la. Ki nga xamee ni dafa am wàllu ndono, beneen liggéey la. Ki nga xamee ni dafa moom loo xamee ni dafa am ñeneen ñu mu ko bokkal, mu am par exemple ay entreprise, am yenn contrainte yoo xamee ni entreprise bi ki war a wax ci turam ak yooyu yëpp nekk ci. Donc du loolu xamee ni planification bi dafay nekk rek ligne bu gudd nii rek nga koy topp ci dem. Yenn saa yi mën na am jafe-jafe. Réseau yi itam loo xamee ni dafay bettaate la, parce que réseau yi fii cartographié wuñ leen. Donc yenn saa yi boo gasee ngay doogaa di gis ne ah, fii bii nii mi ngi fii, bii mi ngi fii, parce que am na yenn réseau yoo xam ne xam nañ ne yu mag yi, mais yu ci bëri yu ci koñ-koñaat yi, boo ko gasee ngay doogaa di gis ni fii am na.
Ci ngay doog a
Te balaa ngay ñëw di dagg réseau bi, foog nga defal ko beneen solution ba pare doogaa di ñëw di couper fii. Donc yooyu yëpp ay contraintes yoo xam ne day am ci travaux bi.
Di couper.
Te communication yi nag day am à chaque fois. Même étude d'impact yi ñuy wax léegi ci wàllu communication, projet yi dañu bëri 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 ba projet bu xaw a am impact bu yem rek ci environnement dafay laaj étude d'impact. Donc bu ñu bëggee étude d'impact yëpp ñu jàllale ko télé, defe naa ni dafay xaw a diis. Mais ñi nga xamee ni ñoom ñoo lëkkaloo projet bi, ñooñu nañ def lépp ba ñëpp yëg, affiché ko fi ñu koy affiché, et képp ku nga xamee ni soxal na la aussi, nga def jéego yoo xamee ni di nga mën a am information.
D'accord, jërëjëf Yatma Dieye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Fàttali ne yow yaay directeur de l'environnement et de la libération des emprises à l'APIX. Ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm Dieye, jërëjëf. Monsieur Niang, ñu jeexal ak yow tey jii, lan nga gis ne xëy na bu fa nguur gi taxawee taxawaay bi war, liggéey bi dina gaaw, coono du ñàkk moom gaa, waaye dana néew?
Non, loolu moom, pour wax monsieur Dieng, xam nga boo nee li ma wax ci exemple américain bi, dañuy traversé ay àll, mais raison de plus boo nekkee Dakar fu ay nit dëkk, mënoo ñoo ñëw nga xool leen doo dëkk bi yëpp, lépp nekk chantier, parce que nit ñi dañoo dëkk ba pare. Donc il faut mu am nécessairement séquençage. Xam nga, booy xool les bonnes pratiques en matière d'aménagement urbain, dem nañu ak travaux, dem nañu ba yenn dëkk yoo xam ni sax ñoom dañuy liggéey souterrain pour jàllale conduite yëpp. Dañuy jël, ñun am na fi travaux yoo xam ni pour jàll fii benn kii électrique, mais dañu ne ñu am leen droit dagg tali bi fële route des Almadies, dañoo obligé outil machine boo xam ni day gas ci biir suuf si, jaar ci suuf pour jaarale câble Senelec yi. Donc yooyu yëpp c'est des problèmes. Li mu wax tamit ci affaire câble yeeg yooyu, loolu dëgg la. Ñun am na boo xam ni câble Sonatel bi relier dem États-Unis, ñu ngi ko jaarale suñu terrain te kenn avertir ñu defar suñu tali rek ñëw gas, affaire ba daal di dagg. Ñoom ñëpp ñu daw. Donc yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Maintenant boo xoolee contexte bi ñu nekk, état bi aussi dañu nekk ci jafe-jafe, parce que ak Covid beeg tout ça, décaissement yeeg, jël nañu ay xaalis yoo xam ni yóbbu nañ ko feneen, ay réaffectation de crédit. Donc c'est sûr que dina am impact ci kii, parce que chantier moom, li ko yor, c'est le nerf de la guerre, c'est l'argent. Boo yoree xaalis moom, ñi war a exécuter liggéey ñooñu du ñu am problème.
Li ñu gasal BRT di bari na.
Non, loolu la. Mais maintenant dëkk boo xam ne nag interlocuteur, comme ni mu ko waxee, les sociétés concessionnaires yi yor réseau yi, benn cartographie amul. Boo demoon laaj leen ne leen damaa bëgg a def projet nangam, wax leen ma réseau assainissement fi mu jaar, gars yi xamuñu ko. Parce que am na plan yoo xam ne colon yoo ko yoroon. De bañ demee lañ ko yóbbaale. Tey kenn mënu la ko expliquer. Y a des conduites à Dakar yoo xam ni kenn mënu la wax canal yi, comme bu ñu lay wax ay canal 1, 2, 3, 4. Yow jéemal xal canal yooyu yan la, doo ko xam. Il faut nga dem nga laaj gars yi ñu expliquer fan lañ jaar. Yooyu yëpp ce sont des problèmes yoo xam ni boo ko indee ci wàllu travaux day indi. Moo tax sànq bi ma doon proposé, wax naa leen ne leen direction des grands travaux, waxuma comme APIX, parce que APIX c'est un volet financement et cetera, alors que lii c'est un volet suivi technique. Maanaam pour que ñu mun a coordonner tous les intervenants seen liggéey, pour que boo ko munee coordonner lépp, di nga gagner du temps sur les réalisations. Nga xam ni problème bi, même affaire dédommagement bi muy wax, yooyu yëpp day nekk des volets yoo xam ne dinañ ko coordonner au plus haut niveau, parce que quand même bu amul coordination boobu, c'est sûr que y aura des impacts sur les retards, parce que tey TER bi, boo xoolee depuis bi ñu ko lancé ba tey, problème yi mu am ak ni mu barré circulation nit ñi, mais il faut que le projet là puisse s'arrêter. Ñaata délai la ñuy joxe? Loolu lépp population yaa ngi souffrir en silence. Donc il faudrait aussi que ñu am visibilité. Mais tey boo ñëwee, boo xool autorité yi, même pour joxe ay date de livraison, problème la. Donc kooku ñëpp a koy jànkonte, même ñun ñi ci suñu liggéey, on a les mêmes problèmes, parce que doo xam exactement li nga planifié noo koy appliquer, parce que da ngay dem ba dernière minute, am benn affaire boo xam ni sóoraale woo ko woon, daal di génn. Doo xam nu mu demee. Loolu nag pays sous-développé moo koy indi. Mais ala kulli al, on espère que lépp rek bu paree, liggéey bi yemamaay, dina nekk un bénéfice, comme li ma wax ci autopont yi. Métti woon na, mais léegi tey boo koy jaar Voilà, c'est le prix à payer pour le progrès.
Gis nañu njëriñ li. D'accord.
Di remercier autorités yi aussi.
Merci, merci Maïssa Niang, consultant promoteur immobilier. Gërëm it Yatma Dieye, directeur de l'environnement et de la libération des emprises de l'APIX. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu gërëm leen, sant leen ci teewlu bi. Xibaar yi fii lañ ci yem. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Maysa Mbaye ci xarala yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.